Asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jottali Duo 5 TV di dikk ak yéen ci xibaaru tey ji. Ñu dooree xibaar yi rek ci leeral yi nga xam ni Maguette Sène mi nekk directeur bu kuddu yëkkati na ko jëm ci jàmmarloo yi amoon ci diggante étudiants yi. Moom directeur bu kuddu nag moo ngi xamle ni jàppante yi amoon ca daara ju kawe jooje ci université Cheikh Anta Diop du diggante waaso, waaye nag ñaari étudiant ñoo doon jotee rek ba mu mujjee ci ay jàppante yu métti métti, ay parparloo am ca ba mu amoon ay gaañu gaañu. Waaye mi ngi xamle itam li di direction générale bu kuddu dinañu jël seen ay matuwaay ba lu ni mel bañ fa amati. Ci loolee la ñuy des ba tey wax ci kàddu yi Innocence Ntap Ndiaye yëkkati, moom mi di présidente du Haut Conseil pour le dialogue social yëkkati, di xamle ni mu ngi ñaawlu bu baax a baax yooyee jàppante yi amoon ci diggante association Kenkedo ak Ndefleng. Moom nag mi ngi sàkku ñu teg benn comité de dialogue social foofee ca université Cheikh Anta Diop ngir mën di àddu ci yu mel noonu. Moom Innocence Ntap Ndiaye ba tey mi ngi xamle ni dina amal benn toog waxtaan ak lii di ñaari association yi ngir ñu mën a dellusiwaat ci jàmm te loolee bañ faa amati. Dañuy àddu ci Mouvement de défense de la démocratie di M2D bi daje woon démb, ginnaaw bi ñu dajalee lu ëpp ci 46 ci ay millions ci suñuy koppar ngir dimbale ko famille ñàkk seen ay doom ak ñi jële woon ay gaañu gaañu ci fitna yi amoon ci réew mi fan yi ñu weesu. Waa M2D nag ñu ngi xamle ne lii di xaalis bi ñu mobilisé woon jënd nañ ci lu mel ne ay ordonnance jëm ci ñi amee woon ay gaañu gaañu, dimbali ci famille yi ñàkk seen ay doom, waaye tamit fay ci ay frais de l'hôpital. Mouvement de défense de la démocratie di masawu famille yooyee ñàkk seen ay doom ci jàmmarloo yi, di masawu itam ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, di xam leen ni lii di xaalis bi ñu collecté sax donte mënul indiwaat seen doom yi ñu ñàkk wala ñu delloowaat leen seen ay cër, waaye dañ koo def rek ngir solidarité, ndax Sénégal loolee la ñu xam. Ñuy xam ne itam ba tey ne dinañ continuer di dimbali yooyee famille ñàkk seen ay doom ak ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Kii di Abdoul Mbaye nag yëkkati na ay kàddu jëm ci affaire njiital Pastef ak Adji Sarr, moom mi fi nekkoon premier ministre ci atum 2012, di xamle ni lii di dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr dañu ko politiqué, waaye nag jubluwuñ ci lenn lu dul yàkkal ki nga xam ni moo njiital Pastef di Ousmane Sonko. Moom Abdoul Mbaye moo ngi xamle itam ni Macky Sall lépp lu mu man ngir neenal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje politique yi dina ko def, ndax li mu bëgg mooy sax ci nguur gi, te xam na ni loolee mënta nekk ndax troisième mandat dañ ko fiy tere. Ñu wax ci leneen ak keneen, kii di Barthélémy Dias nag yëkkati na ay kàddu di fësal ab bàyyeem ci li nga xam ni mooy Parti socialiste. Moom Barthélémy Dias nag li mu xamle mooy ni lii di Parti socialiste def na lu ëpp 40 at, te moom bokk na ci ñi nga xam ni yàgg nañ koo doxal, waaye li mu nemmeeku nag mooy Parti socialiste dafa mujjee ndiroo ak mouvement de soutien, maanaam kuréel buy dox ci ab ndimbal, te moom doxul ci lu mel noonu ndax parti dafa wuute ak lu ni mel. Ñii di responsable Pastef Abass Fall ak Birame Souleye Diop bàyyi nañ leen ginnaaw bi ñu defee ay fan yu bëri foofee ca kaso ba. Ñoom itam dañ leen a bàyyi lii di bàyyi négas ndiko comme niñ ko defee seen ay ñooñ yi di Guy Marius Sagna, Amadou Clédor Sène ak Assane Diouf. Kii di Balla Gaye 2 nag di mbër weddi na ki nga xam ni moo di ministre de la justice ginnaaw bi mu defee ab sortie. Moom ministre de la justice doon wax ni ñi doon yàq ci manifestation yi duñu ñenn ñu dul ay mbër yu toog entraîné ba sonn te amuñu combat. Waaye nag dafa defaat beneen sortie, moom ministre de la justice doon xamle ni ñii di mbër yi dañoo sàkk woon ngir ñu am ab audience ngir wax li leen metti. Waaye Balla Gaye 2 nag weddi na lu ni mel ni ñoom sàkkuñu benn yoon ab audience di gis président wala di gis benn ministre, ndax ñoom sàkkuñu ndimbal ci kenn. Ñu jeexalee ak wér-gu-yaram, waaye balaa ñoo ñëw ci tolluwaayu mbas mi nag dañ leen di xamal ni lu tolloo ci 225 000 jël nañ seen ay ñàkk. Jàngatu tey bi nag limu test yi moo ngi toll ci 1084 42, waaye ñu ngi am 102 test positif, 47 ñoo nekk cas contact suivi, maanaam ñi jaxasoo woon ak ñi am mbas mi. 55 lañ am ci ay cas transmission communautaire, maanaam ñi amee jàngoro ji te kenn xamul fan lañ koo jëlee. Ci bisu tey ji nag ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan ci jàngoroy coronavirus bi. 315 wér nañu ba war a génn ci loxol docteur. 29 ñoo nekk Sowétas. Ministre bi gàlloo wàllu wér-gi-yaram moo ngi sàkkoo ci askan wi ñu topp ndigal yi te maytu tere yi, di sàkku itam ba tey ñu continuer ci solu masque yi. Lii la ñu amoon yéene dëgtal leen ko ci ay xibaar ci bésu tey bi, di rafetlu seen ànd ak 5 TV, di leen jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen xibaar.